Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Ah kay. Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Man Modou Lo mi roi des arènes, xaw ma kër Lac Rose.
Wax ju rëy la de.
Modou Lo laa.
Maa ngi ñëw, sëñ Saliou.
Xaw ma këram.
Yow sax ab géwél nga, yow géer dañ laa war a teral.
Te lu as gor di am, chaque jour ma wax ko. Oto bi ma gaaree ci suuf, ku amul 5 million doo ko dawal. Géer mayu ma ko.
Dëgg la waay.
300 mètres carrés laa tabax, dërëmu géer demu ci. Ñetti soxna laa yor di joxe dépasse bis bu ne 26 000, géer joxuma ko. Yor sama entreprise, yor lu mat neuf personnes, 10 di leen fay, géer joxuma ko.
Weer wu dee nga fay.
Donc wax boobu c'est maanaam insulté sax sa nawle la. Amuñu ci milieu bi nga ñu fekk. Am na doucement, am na yuñ lay déggal ñun te waxuñu la ko.
Ya.
Am na yuñ la xamal te waxuñu la ko.
Déet waay.
Mooy fuñ la gis dañ lay tàpp, booy góorgóorlu, yàlla baax na. Tapha Tine a man Tapha Tine benn problème la am. Benn problème.
Waaw, déglu ko moom daaneel.
Tapha Tine a un problème d'entourage sur son communication. Nga sëñ Cissé. Dama ko wax Cissé démb, Siteu démb Grand Théâtre. Tapha Tine combat am ak Balla Gaye, ñun ñoo ko alimenté, taal ko. Mais finalement mbokk mu gën daan ñun bool bool yi la ñu bañ. Mooy dañuy ethniciser la communication de Tapha Tine. Ñëpp taxaw, ñëpp, parce que Tapha Tine mënut a nekk mbër ba noppi bëgg communiquer boppam.
Waaw, loolu.
Mais bu communication bi demee ba ñun bool bool rek la ñu bañ, ñun bool, man ma dëkk digg Ndengleer, sama maam di Sama maam paaru Ndengleer la man.
Ah, pour bool bool. Paar.
Barke Cheikhul Khadim.
Paar ab cër la ca Bawol.
Maintenant tey Siteu warul nekk victime de son propre entourage. Tey yéen a ngi jël ay boo yoo xamante ne que dañ leen di seetaan, xam ngeen ni que kii ñuy dékk micro du nit ku normal à 100 %.
Waaw, bilaay, loolu laa bëggoon ñëw.
Yow da nga koy def, booy bi nekk kii ko te da koy def, naar faal mii daf koy def.
Kuy kii ban mooy kii ko to?
Benn support. Kooku day tudd Tafa Gueye ne nangam taanu ndayam.
Subhanallah.
Nga ni buur géwél mu ne nangam taanu ndayam.
Non, man kooku du ma ko dégg.
Waaw, doucement rek, dañuy wax rek.
C'est honte.
Man moom bugguma sax.
Te pourtant te pourtant te pourtant ñoom ñoo koy jëli.
Reporter yi ñoo commencé yàq làmb ji.
Li buur di wax dëgg la.
Non, xaaral rek. Waay waay, bàyyi na ma terminer, ñeme naa li may wax.
Jam.
Non, ñeme naa.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu Non, bàyyi ko mu terminer.
Laisse-moi terminer, xamul tax. Bul ni buur géwél non am na lii ci làmb, non damay fexe mel ni moom, déedéet. Buur dafa ñëw fekk fi ay mag.
Daa rampe.
Man gëdd nañ ma esat, ma mer mer moo xam ne keroog ci douche laa taxaw di jooy ndax mer. Père Ipo fekk ma looy jooy, yow nga war a dem di jooy, toroxalaax ci kaw tribune loge, mais kenn gisagul. Ma jël sama micro dégg ko koo xam ne dafay saagan ay ndey. Danger bi ci nekk, xam nga mooy lan? Ki nga ko def suba kat ko wax bés bu koy woolu, yéen ñaari ànd.
Dëgg la de.
Donc Siteu wartu nekk victime de son propre entourage. Siteu tey dafa jóge ci benn étape, am ci benn étape bi mu jëm. Moo tax man la làmbam ñor na.
Bu gën a
Mais li ma ragal mooy qu'il soit victime de son entourage. Mooy tey bu suba soo ne Balla Gaye, mu ne wu baax na quoi, nga réew tax mu ne non, dama am ay doom yu mag, bugguma suba jël avance Siteu, ñuy dem jële ay xale ñuy dem a saaga ay ndey. Bu ñu Siteu rek dafa jar, non dafa jara, ñëpp a ko bëgg a tëgg, non attends.
Mais nag buur mën na changer communication boobu noonu.
Non, mën na ko.
Mën na ko defaraat.
Li ko wax abo.
Démb rek da ngay rythme bu jógee démb.
Déedéet. Abo Abo du Siteu moo koy changer. Ñi dugg ci géttu Siteu di communiquer loolu ñoo war a bàyyi loolu. Siteu am na ñu ko waxal.
Mais bu leen waxee ñu dégg moo tax.
Siteu am na ay nit yu ko wër. Bu ñu maanaam dañuy refléter ci image Siteu benn négativité boo xam ne amaana Siteu n'est même pas au courant. Lamb la ñuy wax. Bu ñu déborder. Abu wallahi, nous ne sommes pas des vendus. Barke xaadimu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Rawal.
Rus nañ ko. Man taalibe murit laa. Dafa am lu may bañ sëñ Cissé. Min naa la lool de, yàgg nañu de.
Dëgg lool, dëgg de.
Mës naa ñëw sa kër ne la sëñ Cissé yónnee ma dépasse.
Déedéet, déedéet, seqaguñ ko moom. Seqaguñ ko de.
Te bi ma 2012 laa la xam.
Waaw, yàgg na de.
Siteu musuma lekk dërëmam.
Modou Lo musuma lekk dërëmam. Eumeu Sène xaw ma fu mu dëkk ci mbaaw. Gris Bordeaux, man ñett naa sama bopp ba aw ma relation yu approfondie ak benn mbër. Moo tax li may wax dama koy wax avec le cœur. Mooy li may wax kenn du ko tegg lenn nga ci wax buur neexuma wala li mu wax. Mbër yi ku ñu xamal. Man ma nekk ci làmb 2009 ba tey, mbër yi ku ñu xamal weer nañ la. Donc il ne faut pas, c'est pas une très bonne communication. Làmb yaatu na. Xaj ngeen ci, vous êtes des jeunes. Ñun dafa am ci génération bu ñu sës, ñoom Babacar ak ñoom Lamine sës ci ñun, ñu ngi toj làmb te dara ñaawul. Donc soo waxee noonu ñun bu subaa, ah buur kat du la ñime. Dama naan abu mi kat, ah bu subaa bu ñu seqee quelque chose de profond, Suba bu ñu taxawee mën na ko wax.
Business.
Te alors que ça n'a rien à voir. Amdy Moustapha, il est victime de sa propre communication. Mooy ñi koy waxal. Te gis nga loolu ko daal noonu mooy rogalaat nii ba ci Mor Kankang, mu ngi raam, dafa amagul buntu. Ñi war a wax ci làmb ñooy jooyante làmb, dafa am voix yoo xam ne c'est des voix autorisées.
Parce que nag buur, man dagguma la sax, tey gis naa lu mel ni ki noonu Lamine li muy wax nii ci démb, signature bi Fallou Ndiaye def la ca xew, ñàkk ñëw moor ak intervention ya ca am. Yaa ngi dégg ku mel ni Baye Ndiaye wax ci, Fallou Ndiaye wax ci, ay ak ay ñoom làmbalo. Am na ñoo xam ne ni ñu koy interpréter, li buur wax dëgg la, du demee maanaam du noonu lañ ko war a interpréter. Parce que xam nga lu tax tey Jamaïcain moom moo tëgg kii nu mu tuddati Siteu bu anti mi ak Baye Ma Ndiaye, moo leen fay xaalisam. Gens yi dégg ñu bindante ay kayit. Kon defe naa bu signature contrat jotee nga war a ñëw honorer sa contrat, dafay rafet nga ñëw honorer ko ak promoteur bi. Mais nag dañuy dem ba comme li buur wax, loolu dafa bëri ci làmb abu, loolu la buur di wax. Te loolu ñun ñëpp nañ ci dañ ko war a bàyyi xel. Làmb maanaam ay diw dafa contre
Da ngay génn da ngay wax sax ñu ne non, Aziz Ndiaye mooy patron.
Waaw.
Man Albourakh, man dama fa mën a am poste, man ma yore sama support.
Comme li nga wax ni
Chaque jour dama naan su ma amul njëg, Aziz Ndiaye amul sama njëg. Xamul sama, fii laa ko waxee haut et fort. Xamul sama dépasse. Xamul lu may fay luyaas. Barke Sëriñ Mbàkke man.
Ah mais relation tamit day am quoi, relation sax dañ koy assumer quoi.
Kenn du ko daw.
Relation dañ koy assumer sax.
Lamine, dinaa la wan benn photo.
Non, kenn du daw.
Man dinaa la wan benn photo man Baye Ndiaye ak Wally Seck.
Gis nga kii Lamine.
Relation nit da koy am.
Relation ba mooy yàgg.
Maanaam Père Bourou
boobu Baye sax nekkul sax ay tëgg làmb ak ay
Xam nga
Léegi xaaral ma ñëw dama bëgg a ñëw tuuti, dama bëgg a tontu tuuti rek.
Mais des fois nit ñi dañuy mélanger des choses yoo xam
Gis nga buur li muy wax nii.
Man li ma jàpp
li muy wax nii dëgg la.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Ña ngay tamante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Go.